Asalaamaaleykum waa SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaanal jàmm ñëpp. Ah, Madika Dramé, maa lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Mohamed Cissé Falkousi, di nuyu mbokk yëpp. Ah, Modou Tine, Sëñ Sam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mor Cissé Ndaw, maa ngi leen di nuyu. Cheikhouna Gueye ak Cheikh Ndiaye, gëj nañ la gis. Sëñ Maguette Tall bi, sëñ Saliou, sëñ Babacar Lo, Cheikh Boy, maa ngi nuyu gars yëpp, ah, di leen ziar. Sëñ Daouda, maa ngi lay béggee, di bégge aussi tamit Cissé, di nuyu mbokk yëpp, ah, di leen ziar bu baax a baax a baax. Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Moustapha Tine, maa ngi lay béggee bu baax, di béggee sëñ Daouda. Donc fi ñu commencé information yi, neen journal bi dafa wax ni actuellement ni Russie presque OTAN gi yëpp la jàkkaarloo di xeex ak ñoom. Boo gisee li tax mu ni presque nag, dëgg la, am na ñoo xamante ni bokk nañ ci OTAN, ñoo ngi bëlebe di wane ci kaw que ni ay Russie li mu bëgg moom la ni àndal ak affaire yooyu, nanu jeexal guerre bi. Mais teewul am na ñoo xamante ni ñoo ngi joxe seen participation, mais ci suuf lay doon. Ku si mel ne Turquie, si mi ngi joxe participation am, ndax am na loo xamante ni obligatoire la si pays OTAN yi. Ba tax na journal bi ñëw ni actuellement ni armée Russie bi dafa gën a am doole waa Russie si 3 dernières années yi ñu génn. Russie dafa moom boppam si wàllu soldat, si wàllu militairement, ndaxte boo gisee malgré que Russie mi ngi jàkkaarloo ak OTAN, teewul ay militaire am ñoo ngi Mali, ñoo ngi Guinée équatoriale, aussi tamit ñoo ngi woon biir Syrie. Ba tax na nee na daal 3 dernières années yi Russie dafa gën a am doole si wàllu armée. Ba tax na nee na Russie actuellement nii dafa gën a am confiance si côté préparation wu combat. Ba tax na actuellement nii daal journal bi li mu gën a li mu si gàttal daal ne Russie désormais actuellement nii mu ëpp doole armée, mu ëpp doole si àdduna bi, ndaxte ku nekk xam na ni boo gisee li tax mu wax loolu, États-Unis doon koy gam-gamlee ak Russie, mais le fait que États-Unis dugal loxoom si biir guerre Ukraine bi, aussi tamit ñuy rey ay soldats ukrainiens si biir, ay soldats yu américains si biir Ukraine, ñu yor ay casque américain ak ay drapeau américain nekk seen casque yi ak seen tenue yi, di wane ni ñi ay américain dëgg-dëgg la. Ba tax na looloo tax mu ne actuellement nii daal Russie, journal looloo tax mu ne actuellement nii daal Russie moo ëpp doole si àdduna bi si wàllu militairement. Ba tey bokk na si information neen Vladimir Poutine dafa wax ne di gëj na waxtaan ak Trump depuis 4 at la gëj a gisanteeg la gëj waxtaan ak Trump. Ba tax na ñàkkul ni journal bi dafa ko laaj ni ko est-ce que pare nga pour waxtaan ak Trump, affaire yooyu. Moo tax mu ni moom gëj na waxtaan ak Trump boobaak léegi mat na 4 at, mais actuellement nii pare na pour waxtaan, pour daje ak moom. Aussi tamit wax na si wàllu assassinat bi nu assassiné général Kirillov. Nee na loolu attentat bi ñi ko def mooy waa Occident, ndaxte waa Occident condamné wuñu attentat bi, ndaxte ku nekk xam na ni occidentaux yi ñoom li ñu wax mooy que ni légitime défense la. Aussi tamit Poutine wax na ni défense aérien yu occidentaux yi actuellement nii trop éloigné pour mën a intercepter Oreshnik, missile Oreshnik. Waaw, nee na daal sore nanu pour mën a intercepter missile Oreshnik bi. Ba tey bokk na ci information yi, Baye Niass, maa ngi lay nuyu, delloo nuyoo bu baax a baax a baax, di la bëggee. Ba léegi bokk na ci information yi, nee na Russie, Vladimir Poutine nee na Russie actuellement li muy yor ci ay force doy na ko pour mën a gérer territoire am yëpp. Moom la déclaré, moom Vladimir Poutine.
Aussi tamit li journal bi ñëwoon moom ñëwaat na si ni acteur Vladimir Poutine nee na parce que tout pays, maanaam pays OTAN yëpp actuellement ni ñoo nekk ak di guerre ak ñoom. Ba tax na ñoom nee na ñoom pare nañu pour maanaam daal jàkkaarloo boobu noonu ñoom pare nañu bi depuis yàgg na, ndaxte ay jamono daan nga dégg ñu naan Allemagne ñoo ngi préparé pour dugg ci guerre ak Russie, du yàgg dara affaire yooyu. Mais daal boo déggee scénario bi ni mu demee ni armée bi duggoon biir région de Kursk, offensive boobu ñu fa gis, ku nekk xam ne ay soldats OTAN lañ. Ba tax na daal tey moom Poutine dëggal na loolu, nee na bu njëkk ay mercenaires lañ leen doon woowe, mais actuellement nii daal nee na presque réew OTAN yëpp actuellement lañ jàkkaarloo di xeex ak ñoom, mais ñoom pare nañu pour lépp. Ba tey bokk na ci information ci groupe SCM Info International, mooy que ni ne directeur général bu Agence internationale énergie atomique OIEA, ñu naan ko Rafael Grossi, dafa déclaré ni Iran actuellement ni presque atteindre la pour enrichissement uranium bi nga xamante ni mi ngi koy def, maanaam actuellement ni presque àgg na pour am Iran kiiwu militairement, nucléaire militairement. Nee na presque Iran àgg na fa, ndaxte ku nekk xam na ni nucléaire am na, nucléaire am na militairement, dañ koy am na militairement ak civil, am na nucléaire civil aussi tamit am na, maanaam pour courant am na militaire doctrine tamit am na. Nucléaire daal dafa bare te wuute. Waaw, am na ñoo xamante ni pour courant la, am na ñoo xamante ni pour wàllu médecine la, am na foo xamante nag bu fa àggee ay 90% wala 80% yooyu, bu fa àggee si enrichissement uranium rek déjà àgg na si nucléaire militairement, maanaam c'est-à-dire que mën nañ defar bombe atomique. Ba tax na looloo tax Rafael Grossi ni presque actuellement Iran àgg na niveau militairement. Ba tey bokk na si information, Vladimir Poutine dafa déclaré ni ñoom actuellement ni moom Vladimir Poutine depuis que Bachar al-Assad ñëwee ak léegi ñoom ñaar gisanteegunu. Aussi tamit nee na moom xamul ba xam, nee na waaw, nee na Vladimir Poutine xam le ni le fait que terroristes yi jël gouvernement bu Syrie, loolu nekkul defatu Syrie. Nee na depuis 10 ans ngi nii armée bi mu demee Syrie boobaak léegi terroristes yi li nu bëggoon amuñu ko. Maanaam daal dafa bëgg a xam ne ni ñoom bu leen neexoon wala bu nu taxawoon rek pour jàkkaarloog terroristes yi, kon loolu noonu du am. Mais ñàkkul ni daal am na lu am si suuf lu lees waxul. Aussi tamit moom Vladimir Poutine xam la ne ni ba léegi amagul lu ko leer que ni armée bi dana des biir Syrie wala du fa des. Loolu la xam ne nee na daal pour mu des fa daal sans dépasser waxtaan bi nga xamante ni war na ko am ak nouvelle autorité yi nga xamante ni ñoo nekk biir Syrie. Nee na nag ñoom Russie am ñoo ngi jàppale bépp, am ñoo ngi jàppale aussi tamit am ak nañu bépp relation bépp groupe bu nekk biir Syrie. Aussi tamit Vladimir Poutine xam la ne ba tax na desu militaire am yi biir Syrie bare na pays yi nekk ci biir Moyen-Orient bi, maanaam ba buñ doon 10, mën nañ wax ni juróom-ñaari wala juróom-ñett yëpp li nu bëgg mooy militaire Russie yi des fa. Ndax nee na bu fekkee ni maanaam base Russie des na foofu, dina mën a dimbali waa Syrie ci côté humanitaire. Loolu tax pays Moyen-Orient yu bëri bëgg Russie des fa. Nee na contrairement ak occidentaux yi. Nee na te ba tax na nee na Russie actuellement nii dafa gën a am doole ci 2, 3 dernières années yi weesu. Vladimir Poutine loolu la xam ne tey. Tey bokk na ci information, moom Vladimir Poutine ba léegi ñëw na ci seen coalition bii di BRICS, mooy que ni nee na BRICS nekkul pour di contre occidentaux yi.
Mais ñoom waa BRICS dañu ñëw pour mu ne dañu ñëw nekk benn groupe boo xamante ni dañuy liggéey pour gën a mën a am doole. Mais loolu moom moo tax a jóg BRICS, mais pas ñëw pour contre occidentaux yi ak yooyu. Ba tey bokk na ci information yi, moom Valery Gerasimov dafa xamle ni nee na c'est la première régime Russie bi di utiliser S-500 yi. Ku nekk xam na ni Russie bu njëkk S-400 rek nga doon dégg, S-400, S-400, mais actuellement nii nee na ñoo ngi commencé di utiliser seen système S-500 yi. Ba tax na nee na S-500 yi bu ñëwee dana mën a remplir tâche yi nga xamante ni mi ngi am si wàllu défense Russie bi, antimissile stratégique yu occidentaux yi. Ba tax na moom Valery Gerasimov nee na moom Valery Gerasimov da doon def conférence de presse ak ministre bi yor wàllu défense. Moom Valery Gerasimov nee na seen nouveau système aérien bi ñu naan S-500 doon leen permettre pour ñuy contre missile balistique ak missile moyen portée yi ak missile balistique yi intercontinental yi. Nee na S-500 bi da koy intercepté. Ba tax na ba si missile croisière hypersonique yi aussi tamit, nee na S-500 yu Russie yi daf koy intercepté. Moom Gerasimov, comme ni ma ko waxee, da doon def conférence de presse mook ministre de la défense. Actuellement nii Russie mi ngi commencé di gën a yokk, di génne armée yu nouveau moderne yu bees yi, mi ngi koy commencé génne, ndaxte lu si ëpp S-400 rek la daan utiliser ak di ko jaay, mais actuellement nii génne na S-400, S-500. Ba tey bokk na si information yi, neen États-Unis actuellement nii dafa préféré bëgg a waxtaan ak waa, maanaam séparation bi nga xamante amoon na entre Russie, ñoom ak Russie ak Chine, si seen wàllu nucléaire rek ak yeneen missile ak yooyu. La xam nga ku nekk da nga Russie dafa génnoon ci accord boobu. Léegi actuellement nii États-Unis dafa bëgg a négocier pour ñoom ñett li nu bokkoon di contrôler yenn armes yi, ñu continuer di ko ñu continuer ànd ko ànd. Loolu États-Unis bëgg. Ba tax na ne nanu administration Biden loolu la ñu bëgg actuel. Ba tax na nee na bëgg nañu waxtaan bi latéral ak Russie pour stabilité stratégique, pour waxtaan ministériellement ak question wu impliqué Chine. Moom la déclaré moom John Finer, conseil adjoint bu américain bi yor wàllu sécurité nationale bi. Ba tax na nee na moom sa ak moom réewam bii di États-Unis ak contexte bi nga xamante ni moom la nekk, muy contexte yu différent si capacité aussi tamit yu différent. Ba tax na nee na moom yaakaar na ni actuellement doctrine trois pays yooyu yu différent yooyu war nañu mën a waxtaan ba am déggoo, di mën a ba mën a contrôler comme ni ñu doon contrôler bu njëkk seen doctrine nucléaire yi ak yenn armement yeeg yooyu. Maanaam bu ñu demee bay essayer yenn armée yi, ñu yëgalante ko ku nekk si ñoom. Mais actuellement nii ñoom ñett bokkoon kii woon na, mais dafa yàqu woon, ndaxte Russie bi guerre bi duggee yeneen dimension, si la Vladimir Poutine génnoon si accord yooyu. Maanaam buy dóor yenn bombe yi wala yenn nucléaire wala buy def essai nucléaire rek yooyu, du ko yëgal États-Unis. Waaw, looloo taxoon bi Russie dóor missile hypersonique bi, Jacques Sullivan génnoon na ni Russie yëgaloon na leen ko, mais par la suite seen porte-parole bi yor wàllu ministre affaires étrangères, ñu naan ko Maria Zakharova, dafa weddi woon wax jooj ni loolu amul, ni États-Unis masuñu ko yëgal que ni ñoo ngi door Oreshnik wala affaire yooyu. Ndaxte ku nekk xam na ni affaire nucléaire dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la, ba tax na yenn missile yi sax pour nga koy dóor, il fallait que da nga ko war a yëgal ñi nga xamante ñoo amee nucléaire, ndaxte mën na perturber seen nucléaire yi. Loolu moo waral en général kuy dóor yenn missile yi wala nucléaire nga koy yëgal sa morom. Ba tey bokk na ci information yi, neenu Zelensky réagir na ak émission, maanaam daal bi muy réagir ci li Poutine wax ci Oreshnik bi ak yooyu, bi muy réagir dafa ànd ak yërmande pour gars yi yërëm ko daal. Nee ba tax na nee na actuellement nii xeex bi dafa nekk jëm ci côté technologie. Moom muy comme li ma doon wax démb rek, li Zelensky waxoon démb, dafa loolu moom dama ci d'accord ak moom que ni guerre léegi nekkul ay personnel moom moo koy gagné, mais léegi technologie la ak missile aérien ak artillerie ak drone. Maanaam daal léegi guerre daal technologie moom moo ci pied léegi. Ba tax na nee na actuellement nii xeexu technologie bi nga xamante ni ñoo ngi koy def ñoom missile Russie yu Oreshnik yi ak système de défense aérien yu occidentaux yi nekk biir Ukraine. Te maanaam daal moom xam na baax que ni missile Oreshnik bi, système défense yu occidentaux yi mën na ko téye. Ba tax na moom nee na daal xam ngeen li mu wax journaliste yi rek mooy que ni xam ngeen bu baax que ni ñun boobu ba léegi ñoo ngi def le tout, mais moom si boobu xam na ni missile Oreshnik boobu ñoom mënuñu ko intercepter. Ba tey bokk na ci information yi, moom commandant chef bu Ukraine, ñu naan ko Zelensky, moom nee nañu dafa doon waxtaan téléphone ak chef d'état-major bu yor wàllu défense britannique bi, ñu naan ko amiral Tony Rada. Ba tax nee na combat yaa xamante ni actuellement ni mi ngi am si surtout offensif Russie bi, nee na si surtout direction yu bëri si ligne de front yi, nee na force défense yu ukrainien yi actuellement ni ñoo ngi xeex pour empêcher Russie percer seen défense bi, pour empêcher Russie bëtt seen défense bi nga xamante ni ñoom moom lañ teg. Nee na daal actuellement ni li nu bëgg mooy am succès ci opération yooyu nga xamante ni ñoo koy def ci n'importe quelle direction ci biir Ukraine. Moom Zelensky loolu déclaré. Nag lii daal day wane ni rek, comme ni nga ko waxee rek, OTAN ñoom ñoo nekk ci biir ay Zelensky ak ay Zelensky yëpp dañuy nekk comme genre, comment dirais-je, genre affiche la ñuy doon rek, mais au fond ci biir ñoom OTAN ñoom ñoo yor lépp. Ndaxte yaakaar naa ni ki yor wàllu défense bu britannique bi amul si benn, maanaam waru si am benn laale bay jox ay ban ba Zelensky di ko woo di waxtaan ak moom si wàllu affaire, si wàllu guerre bi, affaire yooyu quoi. Ndaxte ñoom ñoo leen di jox seen stratégie, aussi tamit seeni satellite ak yëpp moom la ñuy xeex si biir guerre bi. Ba si missile guidage yi ngay gis sax, ñoom ñoo technologie boobu seen satellite yi la ko ukrainien di jaarale. Russie xëy na maanaam dafa wóolu boppam ba tax na aussi tamit guerre bi mu àgg fenn du arranger Russie aussi. Te ku nekk xam ne actuellement Russie moo gën a jege pour gagner, ba tax na kon tey guerre bi àgg ci guerre nucléaire nekkul lu ko arrangé. Waaw, yaakaar naa ne kuy xeex moom ba jekku doo bëgg di def loo xamante ni dafa yàq combat bi.
Ba tey bokk na ci information yi, sëñ Jiri, maa lay nuyu de, yaa ngi re gars yi de, wax dëgg di ig neenu G économie, benn journal la boo xamante ni ci wàllu économie lay jàngat. Moom nee na Ukraine actuellement nii mi ngi remporter guerre économie moom ak Russie. Nee na lii nag c'est la première fois depuis que évasion Grand SL bi commencé ak léegi. Nee na politique gu gouvernement efficace ak nee na nag Ukraine li ko may yëpp mooy que ni grâce à politique gu gouvernement wu efficace yu soutien occidentaux yi, moom moo tax économie Ukraine actuellement ni surpassé bu Russie. Nee na si domaine clé prévision yu croissance PIB, ne seen taux de intérêt directeur stable dem na ba toll si 13,5 % résilient. Ba tax na nee na actuellement nii, nee na lu jëm si wàllu électricité ak fonds de main d'œuvre, nee na si 2000, nee na si 2000, moom G économie nee na si 2025 bi partenaire u Ukraine yi occidentaux yi ñoo ngi couvrir pour mën a garder quasiment totalité défi budgétaire bu Ukraine. Ñoom occidentaux yi loolu lañ bëgg. Nee na mais États-Unis bu fekkee dafa retiré wu si jàppale bi nga xamante ni mi ngi koy jàppale Ukraine si wàllu finance, dana nekk loo xamante ni maanaam Ukraine dana confronté ak n'importe quelle difficulté en 2026. Maanaam malgré que occidentaux yi ñoom ñoo ngi bëgg lépp loo xamante ni daal jëm na si Ukraine, ñoom ñu gàddu ko, ñoom Union européenne. Mais Donald Trump bu fekkee ni li mu waxoon moom la def, bu boobaa dana génn si guerre bi, te bu si génnee bu boobaa Ukraine dina gën a nekk difficulté, ndaxte ñoom européens yi seen bopp wax nañ ko, ndaxte nennu guerre Russie ak Ukraine, Union européenne amuñu dooleem. Loolu moom ñoom seen bopp wax nañ ko. Ba tey bokk na si information yi, moom Ukraine comme ni nga ko xamee woon rek que ni Ukraine dafay arrêté li nga xamante ni mooy gazam bi nga xamante gazu Russie bi doon jaar biir Ukraine, te Ukraine déggoo si woon ak Russie, Russie doon ko fay chaque année, fàtte naa montant bi nu mu toll, mais ak Ukraine cette fois-ci daf koy arrêté ndaxte le fait que ñu def sabotage Nord Stream 1 ak Nord Stream 2, loolu warul bett tey bu fekkee ni Ukraine dañ ne ko Russie gazam bi jaar si biir dëkk arrêté ko, man nag arrêté sans sabotage. Ba tax na moom Vladimir Zelensky dafa wax ni ñi nga xamante ñooy dépendre si ressource, surtout marché Russie bi, ñooñu xalaat na maanaam ñu nekk ñoo xamante ne ni loolu dana am njeexintal si ñoom, maanaam daal comme ay dëkk yi di Slovaquie ak Hongrie ñi nga te Russie doon leen jox gaz bi, te gaz bi doon jaar si Ukraine. Nee na daal xalaat na ñooñu de maanaam daal du yàgg dara ñoom dinañ am problème mu gaz. Loolu bëgg wax ndaxte nee na ñoom duñu nangu mukk, maanaam nee na pays européens yaa xamante ni ñooy jënd gazu Russie bi, ñooñu parce que ñooy financer guerre Russie bi ak guerre bi Russie, guerre bi muy def ak ñoom. Te nee na ñoom duñu nangu mukk Russie di gagner guerre bi ci xaalis boobu. Moom loolu la xamle. Ba tax na li tax mu wax ci lu mel ni mooy que ni Slovaquie fan yi dafa question boobu da ko indiwaatoon. Ba tax na daal moom nee na xaalis boobu dafa nekk xaalis bu maanaam xaalis boo xamante ni daal dafay financer guerre, dafay financer Russie contre ñoom, te nee na ñoom loolu duñ ko nangu mukk, te duñu nangu mukk Russie di leen gagner. Looloo tax loolu ñu mujj arrêté Kii yooyu ay jamono nag, moom Vladimir Zelensky waxoon na ni dàqul ñu renouveler contrat bi, mais du waxtaan ak waa Russie, mën na jaar si ay waa intermédiaire. Mais cette fois-ci arrêté na ko. Aussi tamit États-Unis, gaz boobu nga xamante ni Russie mi ngi ko doon jaarale Hongrie, te Hongrie doon ko faye si Gazprom Bank, même ba si banque boobu dañ leen sanctionné que ni te ñoom ku ñu sanctionné ku nekk, yow doo jëflante ak ñoom, ku moo xam muy banque wala muy réew. Bu la sanctionné moom, yow boo bokkoo seen alliance, amatoo droit di jëflante wala di jëflante ak moo xam muy société wala muy entreprise, dootoo jëflante ak ñoom. Looloo taxoon fan yee passé ministère Hongrie bi yor wàllu affaires étrangères, mooy Szijjártó, ne ñoom dinañ gis beneen moyen boo xamante ni dinañ mën a fay xaalisu Russie bi. Aussi tamit Vladimir Zelensky ñëwaat na si waxu cessez-le-feu bi nga xamante ni Hongrie mi ngi leen ko doon proposé. Nee na ñoom duñu nangu benn cessez-le-feu tant que Ukraine amul benn, jotul si benn garantie bu wóor. Nee na position bu fort boobu moom la déclaré. Nee na daal ñoom balaa ñuy def ay cessez-le-feu, il faut que ñuy jàpp si lu dëgër mooy tax ñu nangu ñuy def cessez-le-feu. Bu dul loolu daal duñu nangu cessez-le-feu. Aussi tamit moom Zelensky nee na xamlewaat na si affaire gaz bi ma doon wax léegi que ni nee na ñoom duñu signé waat beneen contrat ñoom ak waa Russie pour seen gaz bi di jaar foofu di dem Europe. Nee na duñ ko signé waat ak waa Russie. Ba tax na moom Zelensky ñëwaat na si cessez-le-feu bi nga xamante ni ñoo ngi koy tudd. Moom ba nee na Poutine daf leen bëgg a rey, rey boo xamante ni kenn xamul nu muy mel, ndaxte la fa neen cessez-le-feu bi, le fait que ñu bëgg a def cessez-le-feu bi, ndaxte nee na dans deux, nee na si 2 weer yi ak 2 at yi weesu, Poutine gis nga ni mu maanaam li muy def Ukrainien yi. Ba tax na nee na bu fekkee ni cessez-le-feu dafa am, nee na bu boobaa ñoom dinañ perte ak ñi leen di jàppale ñëpp, perdant lay doon si ñoom. Aussi tamit nee na dina garder partenariat, même partenariat yi nga xamante ni ñoo ngi recherché pour ñoo ngi waxtaan ak ñoom pour cessez-le-feu am. Nee na ba léegi dina garder contact ak ñooñu. Aussi su wax na ni neen absence su garantie Poutine pour, nee na garantie bi nga xamante ni Poutine jox na leen ko, nee na loolu manul, maanaam daal kii wunu loolu ñu loolu daal nekkul loo xamante ni lu dal seen xel la, ndaxte nee na à tout moment Poutine mën na ñëwaat, te bu ñëwaatee kenn xamul lu muy def. Waaw, ndaxte ay salaam, ndaxte Poutine moom bi gars yi wax waxu cessez-le-feu di indi ay soldats maintien de la paix, daf ko bañ. Waa tax na loolu noonu moom Zelensky d'accord na soldat maintien de la paix, waaye Zelensky moom li mu xalaat mooy que ne cessez-le-feu mën na am, ñu jekki-jekki Russie jógaat def n'importe quoi. Aussi tamit moom Zelensky xam le ni xam wax na ni Ukraine mosul signé accord de la paix ñoom ak waa Russie. Nee na en 2002 bi guerre bi soog a commencé, nee na Ukraine mosul signé, ndaxte ku nekk xam na ni accord amoon na ñoom ak waa Russie, mais par la suite Joe Biden moom moo teg pression Boris Johnson, jamono yi moo nekkoon premier ministre bu Angleterre. Boris Johnson wax ak Zelensky que ni daal mu dellu ginnaaw si accord boobu nga xamante ni amaloon na ko. Mais Zelensky da ko weddi ak tey jii da ko weddi bi muy def discours bi, daf ko weddi ni ñoom mësuñu signé accord de paix ñoom ak waa Russie. Ba tax nee na soit nee na wax yi ni wax nag naan accord amoon na biir Istanbul, nee na loolu ay propagande Russie la ak Poutine. Nee na loolu masul am, moom Zelensky loolu la xamle.
Ba tax na moom nee na daal li amoon daal lenn kese la, mooy de en 2022 li amoon lenn kese la, mooy Vladimir nee na Poutine joxoon na leen ultimatum ginnaaw bi nu téye seen, bi nu occupé seen état 2022. Ndaxte ku nekk xam na ni jamono yooyu Russie demoon na ba soldaaru Russie yi ni nu duggandoo woon, am na ñu jóge woon côté Biélorussie, te Biélorussie moom moo gën a jege Kiev. Ba tax nag Kiev ak soldat Russie yi demoon na ba tollu 10 kilomètres, mais accord boobu moom moo taxoon waa Russie yi retiré wu. Bi nu retiré wu rek, ñu naan accord am na ak amul, si la nu def, si la Ukrainien yi def offensive bu doy waar. Looloo tax, mais guerre bi bi muy commencé du ñàkk nag jamono yooyu si la OTAN dugg si biir guerre bi jamono yooyu. Mais Russie bi mu commencé guerre bi, même pas un mois demoon na ba jege Kiev. Ba tax na kon xam naa mbokk yi, est-ce que dama ba tey bokk na si information yi, moom chef diplomatie bu européen ñu naan ko Kaja Kallas dafa déclaré ni bu fekkee ne États-Unis ak Union européenne dafa am guerre commerciale entre ñoom, amul kenn koo xamante ni dina si gagné, du États-Unis du Union européenne. Moom la déclaré. Nee na daal guerre commerciale boo amee kenn kese moo si gagné, muy Chine. Moom la déclaré moom Kaja Kallas. Waaw, ba tax na daal nee na guerre commerciale arrangé wul États-Unis, arrangé wul Union européenne. Mais Donald Trump moom li mu xamle mooy que ni bu ñëwee seen taxe douane yi dina ko yokk. Waaw, mais nag ku nekk mi ngi commencé di ñooy commencé di teg sa stratégie. Ba tax na Union européenne ginnaaw si loolu jamono yi nii signé na ak waa Amérique latine yi, signé nañu ak ñoom ay accord commercial. Ñooy gën a ñoo ngi préparé wu balaay Donald Trump di ñëw. Waaw, ndax Donald Trump moom déjà bi mu yéegee rek si la xamle lool. Si kii bi nag jamonoy élection yi moom dafa waxoon ni bu ñëwee taxe douane yi dina ko yu Siin yi dina ko yokk, loolu la xamle woon. Mais par la suite daf si boole Union européenne, te gëm naa ne bu fekkee daf si boole Union européenne, seen coalition bii di OTAN gëwma dina am njeexintal entre ñoom ak États-Unis. Xalaat naa Donald Trump génn si, ndaxte comme ni ma ko waxee woon jamono yi rek, OTAN li taxoon ñu créé ka du dara lu dul bëgg États-Unis ñoom seen bopp ñu jiite àdduna bi. Loolu kese taxoon ñu créé ka. La fait que tey dem na ba Russie toll fi mu toll, Chine toll fi mu toll, yaakaar naa ni kon OTAN amalatul njariñ waa États-Unis. Ndaxte OTAN bu fekkoon ne mi ngi am njariñ ba léegi, kon li nga xamante ni bëggoon nañ ko biir Niger dinañ ko am, li nga xamante bëggoon nañ ko biir Mali ak Burkina dinañ ko am. Mais jamono yi li doone yi changé, Russie militairement mu taxaw, aussi tamit Chine militairement ak commercialement yëpp dafa taxaw. Ba wax na ni sax 2045, fan yi passé dégg naa ay chiffres yu génn que ni 2045 Chine moom mooy doon première économie mondiale. Ay jamono nag 2035 laa déggoon, mais actuellement ni yóbbu nañ ko ba 2045. Du ñàkk nag corona bi moom moo tardeel Chine, mais 2035 yooyu moom lañ appaloon que ni Chine bu boobaa moom mooy nekk première puissance économique mondiale. Mais actuellement nii, comme ni ma ko waxee, am na nu muy demee sax que ni jamono yi ñu toll weesu na États-Unis, mais ku nekk xam na ni gars yi ñoom seeni rapport dañuy faral di favoriser États-Unis ci kaw Chine ak Russie. Donc xam naa fi ma koy jeexalee rek mooy que ni François Bayrou, gars yi dañ def si moom sondage ginnaaw bi ñu ko falee, neen lu tolloog 64 français ñoom France 34 français yi nu laaj, ñoom dañ ni kontaanunu si fal gi nga xamante ni fal nañ ko François Bayrou premier ministre. Benn agence moo def sondage bi.
Nee na lu tolloog 36% si yi nu interrogé, ñoom ñoo ni ñoo approuvé nomination wu François Bayrou. 36% kese ñoom ñoo si kontaan. Yeneen 35% personnes yi nu interrogé, ñoom dañ ni nekk na homme politique boo xamante ni capable na pour dajale Français yi. Nee na yeneen 2% si sondage yi, ñoom dañ ni actuel nee nañu François, nee na François Bayrou moom mën na transformer efficacement pays bu France. Nee na luy tolloo 44 personnes yeneen yi nu interrogé, ñoom dañ ni premier ministre bu François Bayrou am na moyen pour compter ci tendance yi, pour waxtaan, pour ubbeeku waxtaan mën a am ci politique, ci opposant yi, ñoom ak opposant yi ak ñoom ak société civile yi ak citoyen français yi. Nee daal moom ubbeeku na ci côté boobu. Donc xam naa foofu laa leen di tàggoo, waa groupe SCM Info International, di leen wax ne jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha Allah, di wax ni seen kóolute mooy sunu mbégte ci groupe SCM Info International.